Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
N'est-ce pas? Dañoo nekk si benn société bi ñuy wax Sénégindia. Mi ngi nekk fii nii, mi ngi nekk commune de Mbane, département Dagana ak commune région de Saint-Louis, n'est-ce pas? Mi ngi nekk si benn village bi ñuy wax Njaxaay, ñu naan ko Sénégindia. Ay Indien ñoo ko moom. Dañoo constaté ñoom ñu ngi fi ñëw le 3 février 2009 lañ fi ñëw. Bañ fi ñëwee ba léegi dañuy exploité ay nit, da leen jàppee ay mbaam, jàppee leen mel ni ja ñoom duñu ay nit. Loolu leen jàppee, takk leen buumu njaam. Léegi nag ñun dañoo fas yéene pour dagg buumu njaam googu noonu. Biñ jugee pour dal seen kaw, dañoo seetlu ni dafa am ay nit yu ñuul yoo xam ne ñoom ñoo appuyé mbir mi ne du jug. Ay nit yu ñuul yoo xam ne dañoo dëgg seen tànk si affaire yi ne du jug. Première nit ku ñuul ki mooy sous préfet. Sous préfet moom mooy ki nga xam ne moom moo ñu gën a pénaliser ba affaire yi di dem. Keneen ki muy commandant, keneen ki mooy ki nga xam ne ñu ngi naan chef de quartier la, mu tudd ñu naan ko Pa Ñebbe, ñëpp xam nañ ko. Ñoom ñett ñi ñoom ñooy ki nga xam ne ñoom ñoo bëggut affaire yi dem. Parce que 2018 bi affaire yi lii amoon na fi, njëkkoon nañoo taxaw daal di grève. Biñ grévé, commandant am nañ signature am, ñu ngi ko yore si téléphone yi. Am nañ signature moom indien bi, am nañ signature Pa Ñebbe, ki ñuy wax Pa Ñebbe. Ñu waxoon nit ñi ne leen dem leen, li ngeen bëgg dinañ leen ko, ak préfet, li ngeen bëgg dinañ leen ko defal. Biñ demee depuis 2018 ba léegi amut. Kon ñoom dañ leen a corrompre. Ñun loolu lañ gëm, dañoo gëm ni ñoom dañ leen si corrompre la ñuy dox. Ndax 2018 la ñu waxoon, defuñu ko. Moo tax ñun pare wuñ pour lii illimité la, grève bi illimité, pare wuñ pour arrêter grève bi. Léegi nag ñi ngi wax képp koo xam ne dëkk nga Richard Toll wala région de Saint-Louis bi ba fii ba biir Fouta, képp koo xam ne gis nga fi indien buy recruter ay nit, taxaw leen ngay wax nit ñi ne leen bu leen dem, dañoo nekk si grève. Ndax ñi ngi wër ci dëkk bi naan leen liggéey bi dafa ëpp doole ña fa nekk, mënatuñ ko, te loolu du dëgg. Ñun ñoo taxaw grève, grève, grève bi ne liggéeyatuñ, ñi ngi recruter ay nit. Léegi pare nañ nag fii ak mardi, bu dee ñoom ñi ngi wax ak ñoom, kenn nangu cee bañ a dëpp pour ñibbisi. Pare nañ pour ñoom fekk ji leen, jële ji leen sa biir usine ba, incha Allahu rabbi. Fii ak mardi pare nañ pour fekk ji leen, jële ji leen sa biir usine bi. Baneen bi kii ñuy tuddee Ousmane Ndiaye mooy ki dàq fen ci àdduna. Ousmane Ndiaye lañ ko tuddee. MCOS la tuddoon, changé nañ tur bi def ko Agromec, ndax dañuy réeral nit ñi tout le temps, di dox ci xelu nit ñi, yaakaar na ñun xamuñu. Agromec la tudd ins bi ni seen logo loolu lañ ci bind. Moom mi ngi wax ci Walfadjri ne képp koo xam ne am nga fi contrat, yaa ngi fayeeku 120 000, c'est 300 000, autant pour moi, mi ngi fayeeku 300 000. Nee na heure bi depuis 2018 ba léegi nit ñi ngi fay liggéey 8 heures de temps, te loolu amul fii, 12 heures de temps moo fi am, 12 heures de temps moo fi am. Beneen bi, ñun bi ñu defee suñ calcul waa Agromec, li mu wax, bi ñu ko defee calcul, kon ñoom lekk nañu 2 milliards 929 millions. Pare nañ pour dal si kaw moom Ousmane Ndiaye, dana subir les conséquences. Beneen bi, fii ay mineurs dafay liggéey, xale yu am 7, xale yu am 17 ans dañuy liggéey fii si lii bi, 12 ans sax dafay liggéey. Beneen bi, ay mag yu am 60 ans yoo xam ne dañoo war a retraité ji dañuy liggéey fii si usine bi. Beneen bi, ay affaire de xeet sax dafay am. Ñoom indien doo laal seen dara, seen dara doo ko laal, seen lekk sax, seen naan sax, buñ seen bidon ndox buñ ko tegee, soo ko laalee, laal ko rek laala, pare nañ ci. Fii dafay am, fii dafay am, fii dafay am. Léegi nag, pardon, léegi nag ñun pare nañ. Grève bi, grève ah les illimité la, ni ma la ko waxee rek, amul arrêté, parce que il faut que ñu am luñ bëgg. Ñun li ñuy laaj suñu droit la, suñu droit la ñuy laaj. Depuis une semaine a ngi nii ñu ngi laaj suñu droit. Pour sous préfet moom moo ci dëgg tànkam, mu leer. Sous préfet moo dëgg tànkam, sous préfet bu Richard Toll moo dëgg tànkam si affaire yi. Commandant bu Richard Toll ak bu Saint-Louis ñëw nañ fi, ñoom ñoo dëgg seen tànk si affaire yi, ak ki ñu naan maire, ñoom ñoo jàppale indien yi, di leen may doole, di leen tamit nag teg si na ñu ngi ñuy menacé, ñu ngi jéem a dal suñu kaw. Depuis ba une semaine a ngi nii, lu toll plus de 200 gendarmes dañ leen fi indi fii, ñu ngi dal suñu kaw. Amatuñ jàmm, kenn mënatut a dox, ñëpp a ngi tëju seen kër. Léegi nag pare nañ ñun pour dal seen kaw, pare nañ pour dee.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.